Allo Buzz mooy sunu chaîne préférée, kon abonneel ngir ngay mën di jot suñuy information en temps réel.
Jërë ngeen jëf mbokk yéen terror yi safoo di seetaan Allo Buzz, daleen ak jàmm si seen actualité du jour. Tey seen actualité du jour dañu koy dooree ak Seydina Oumar Touré, ñu gën koo xam ci capitaine Touré. Moom mi ne nag coow li nga xamante ne ni rek moo dox ci digganteem ak journaliste d'investigation bi lee di woo ci turu Cheikh Yérim Seck, mu di ab livre boo xamante ne ni rek moom la daal di bind, daal di koy duppee Macky Sall face à l'histoire. Ci boobu lépp livre moo am ay partie yoo xamante ne ni rek daal dina koy jagleel dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr mile. Ci fàttali, ku ne xam na ni moom ex capitaine bu gendarmerie bi le moo yoroon enquête bi lépp dossier. Ca noonee nag kii di Cheikh Yérim Seck daal di koy tudd ci boobu lépp livre, mu di page 186 ak 187 yooyu le bind nga xamante ne ñi rek daal na koy bind teg ko ci ndoddu capitaine Touré. Mu jàpp ni nag loolee dara amu ci, tax mu daal di koy yóbbu ci yoon, daal di koy toppee li nga xamante ne ñi rek moo di diffamation. Mu mel ni ne sax ñoom ñaar ñi le seen procès yi nga xamante ne ñi rek ñu ngi ko doon war a amal, mel ni ne dañ ko doon dàq rek, waaye ni ki tey ci talaata gi yem ak 13 ci weeru février bi le, mu mel ni ne moom mi le daal nañu koy déglu foofee ca tribunal de Dakar. Mu di ex capitaine bu gendarmerie bi le jëm ci li nga xamante ne ñi rek moom lay toppee kii di Cheikh Yérim Seck, mu di diffamation, maanaam yëkki ay tuuma yoo xamante ne ñi rek dara amu ci, daal di koy teg ci ndoddam. Moom mi le di ex capitaine bu gendarmerie bi le nag, jamono jële li mu bëgg rek mooy mu daal di jënne ay preuve ci li nga xamante ne ñi rek daal na koy wax. Moom mi le nag mu jàpp ni mënul jënne preuve ci loolee nga xamante ne ñi rek daal na koy wax, ndaxte li mu wax lépp dara nekku ci dëgg. Loolee nag du samay kàddu, ay kàddu yi ki nga xamante ne ñi la moo di capitaine Touré, moom ex capitaine bu gendarmerie bi le. Moom mi le nag ku ne xam na ni moom moo yoroon enquête bi lépp dossier. Moom mi le nag di taskatu xabaar bi le daal di koy tudd ci boobu lépp livre nga xamante ne ñi rek moom la daal di tuddee Macky Sall face à l'histoire. Mu am parti boo xamante ne ñi rek mu daal di koy jagleel dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ci yooyu le parti nag ci la daal di tuddee ki nga xamante ne ñi moo di ex capitaine bu gendarmerie bi le, tax mu daal di koy plainte, daal di koy yóbbu ci yoon, di ko toppee li di diffamation. Moom capitaine Touré, ni ki tey ci talaata bi yem ak 13 ci weeru février bi le, foofee ci tribunal de Dakar, daal di nañu koy déglu jëm ci coowam ak ki nga xamante ne ñi moo di taskatu xabaar bii di Cheikh Yérim Seck. Daal di àddu wax ci leneen, mu di mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Gannaaw ba nga xamante ne ñi rek kii di Alioune Tine foofee ci Seneweb TV, ab entretien boo xamante ne ñi rek am na ko ak ñoom, moom mi leen nag daal di ne xam le ni kii di leader Pastef bi le ci fan yi di ñëw mën nañu ko daal di bàyyi mu daal di jóge foofee ca nungu siin, daal di dellu foofee ca këram. Mu mel ni ne sax loolee neexul dara ki nga xamante ne ni moo di Adji Sarr, ndaxte moom jamono jile li mu bëgg rek mooy Ousmane Sonko daal di tëdd li nga xamante ne ni rek moom lañ ko daal di tëj ba mu mat sëkk. Loolee nag du samay kàddu, ay kàddu yi kii di Adji Sarr la. Gannaaw ba nga xamante ne ni rek ñi ngi xamal ni fan yi di ñëw kii di Ousmane Sonko mën nañu ko daal di bàyyi ci ab dialogue boo xamante ne ni rek kii di Alioune Tine mën na ko amal ak ki nga xamante ne ni moo di njiitu réew mi di Macky Sall, ngir ñu daal di bàyyi ki nga xamante ne ni moo di njiital Pastef. Waaye mu mel ni ne loolee du neex dara ki nga xamante ne ni moo di Adji Sarr, tax mu daal di xamle ni buggul ñu daal di koy bàyyi, àndul ci boobu lépp dialogue. Moom mi ne nag di Adji Sarr, ci fàttali li nga xamante ne ni sax moom la doon toppee Ousmane Sonko, loolee taxul ñu daal di tëj ki nga xamante ne ni moo di leader Pastef bi lee, leneen la ñu ko daal di tëjee. Waaye moom Adji Sarr jamono ji ne nag àndul ci boobu lépp bàyyi nga xamante ne ni rek bëgg nañ ko bàyyi leader Pastef bi lee di Ousmane Sonko. Leneen la ñuy wax mu di wàllum people, mu di artiste chanteuse bi lee di woo ci turu Dieyla. Gannaaw ba nga xamante ne ni rek atta ngi nii gisuñu ko ci li nga xamante ne ni moo di scène musicale bi, mu mel ni ne nag moom mi lee daal di nay annoncé li nga xamante ne ni rek moo di retour am, daal di delluwaat ca studio ya, di waajal li nga xamante ne ni rek moo di ab single ngir ñi nga xamante ne ni rek ñoo di ay fansam yi nga xamante ne ni sax daal di nañ koy namoon loolu. Moom mi lee di Dieyla, gannaaw ba nga xamante ne ni rek bi mu amee doom ak léegi daal di nay mat 3 weer, moom mi lee nag gisuñu ko woon ci li nga xamante ne ni rek moo di scène musicale bi, waaye daal di nay annoncé retour am, di waajal li nga xamante ne ni rek moo di ay single ngir fansam yi nga xamante ne ni rek ñu ngi koy daal di béggee bu baax a baax. Dieyla nee na bi lépp single mi ngi koy waajal ak talent loo xamante ne ni rek mën na ko si daal di def ngir fansam yi. Gannaaw ata ngi nii rek gisuñu ko ci li nga xamante ne ni rek moo di scène musicale bi, mu annoncé li nga xamante ne ni rek moo di dellu si waatam. Mu di artiste bi lee di woo ci turu Dieyla, moom mi nga xamante ne ni sax nekk na ko ñu ràññee lool bu baax a baax ci wàllu musique fii nii ci Sénégal, ak son yi nga xamante ne ni rek daal na koy jënne te sénégalais yi daal di koy bëgg bu baax a baax. Moom mi lee di Dieyla nag nee na dina dellu si waat ci li nga xamante ne ni rek moo di ci musique bi. Ci Abba No Stress moom mu ñu gis ki nga xamante ne ni moo di waajuram bu jigéen yi daal di yëkki ay seede yu rafet, daal di koy teg ci doomam bile. Gannaaw ba nga xamante ne ni rek mi ngi koy xamal ni danga maa fuyal ci xaalis bi nga xamante ne ni rek yaa ngi ma koy jox, loole rek pour bëgg koo wan ni daal dinay kontaan ci doomam bile bu baax a baax, di xam ne ni rek mi ngi koy daal di jàppale bu baax a baax. Loolee nag di ay seede yoo xamante ne ni rek waajur bu jigéen ci Abba No Stress moo ko daal di yëkki, daal di koy jëmale ci.
Ci doomam bile di ko wax ni rek am na contentement bu baax a baax, am na mbégte ci doomam bile ci li nga xamante ne ni rek mi ngi koy daal di def gannaaw ba nga xamante ne ni sa rongoñ ya daal di nay tuuru. Mu nekk loo xamante ne ni rek daal di nay daw yaram, mu di waajur bu jigéen ci ki nga xamante ne ni rek moo di comédien bii di Abba No Stress. Daal di wax ci mbër mile di woo ci turu Eumeu Sène, moom mi le nag daal di nay yëkki ay kàddu ci li nga xamante ne ni rek waa Pikine daal di nañu koy def. Daal di nay xam ne nag Pikine erreur bu mag a mag la ñu daal di def gannaaw ba nga xamante ne ni rek moom mi le di Modou Lo mooy roi des arènes, gannaaw ba nga xamante ne ni rek daal di nay daan kii di Eumeu Sène, daan kii di Ama Baldé, ba pare daan ki nga xamante ne ni moo di Boy Niang. Moom mi le nag di Eumeu Sène, la mu gis rek moo di Pikine erreur bu mag la ñu def, te it dañoo bañ daal di dimbalante seen biir, waaye tamit ñu daal di jël communication boo xamante ne ni rek daru baaxu ci daal di koy def. Loolee nag di ay kàddu yi ki nga xamante ne ni moo di Eumeu Sène, moom daal mu daal di jàpp ni waa Pikine daal erreur bu mag a mag la ñu daal di def, bare seen communication baaxul. Wax ci leneen, mu di artiste bi le di woo ci turu Ténor, moom mi leen nag daal di nay def benn accident gannaaw ba nga xamante ne ni rek otoom moo daal di mbëkk benn xale. Gannaaw ba mu ko daal di mbëkkee nag, taxawul foofee, dafa daal di dem ca sasa. Mel ni ne sax loolee moo jaaxal ñu bëree bëri, lu tax artiste bi daal di jugee foofee nga xamante ne ni rek gannaaw ba mu daal di mbëkkee xale bile. Waaye mu mel ni ne sax loolee waral ñi nga xamante ne ni ñoo di parent wu xale bile daal di koy bëggoon a porter plainte, waaye bu mu déggee décision bi nga xamante ne ni rek parent xale yi jël nañu ko, mel ni ne dafa daal di ñëw daal di reconnaître li nga xamante ne ni moo di responsabilité am ci li nga xamante ne ni rek daal di na koy def, mu di moom mi la di Ténor. Waaye question bi nga xamante ne ni rek moom la ñuy posé wu ba léegi mooy lu tax mu daal di jugee foofee gannaaw ba nga xamante ne ni rek daal di nay mbëkk boobu lépp xale. Mu mel ni ne sax bii du première fois ñu koy dégg ci yile accident, mu di artiste bi lee di woo ci turu Ténor. Alxayri daal di nay jëpp, mu di mariage chef religieux bi lee di woo ci turu Serigne Modou Kara, nekk koo xamante ne ni sax kenn dootu ko présenté fii nii ci Sénégal, nekk ñu ràññee bu baax a baax fii nii ci réew mi. Moom mi leen nag daal di nay amal mariage am gannaaw ba nga xamante ne ni sax ñenn ci taalibeem mi la daal di jël soxna, mu di taalibeem bii di woo ci turu Nogay Kara. Kookee nag la daal di jël comme soxna gannaaw ba nga xamante ne ni sax bi lépp cérémonie ñu ngi ko amal ni ki démb ci talaata gi foofee ca Parcelles Assainies la ñu ko daal di amalee. Mu di Serigne bi lee di woo ci turu Serigne Modou Kara, moom mi leen nag daal di nay takk ñenn ci ñi nga xamante ne ni rek ay taalibeem lañ, woo ci turu Nogay Kara. Moom mi lee di Serigne Modou Kara, ci sama kàddu équipe Allo Buzz bi ñu ngi koy souhaiter heureux ménage. Du wax ci animateur Télé Futurs Médias bi lee di woo ci turu Pape Cheikh Diallo, moom mi lee nag ni ki tey yemook 14 ci weeru février bi lee, yemook lii di Saint-Valentin. Moom mi lee sax ni ki tey lay fête li nga xamante ne ni moo di anniversaire am, mu di le 14 février bi lee, tombeek li nga xamante ne ni moo di Saint-Valentin. Waaye moom mi lee ca Instagram moom la ñu gis mu daal di posté, daal di wane li nga xamante ne ni sax moom la ñu ko defal surprise, mu di moom mi lee di Pape Cheikh Diallo, nekk koo xamante ne ni sax daal nañu koy ràññee bu baax a baax fii nii ci Sénégal. Moom mi lee nag ci Instagram moom la daal di posté surprise ba nga xamante ne ni rek moom la ñu ko daal di defal jour anniversaire am, tombeek li nga xamante ne ni moo di Saint-Valentin. Ñu daal di àddu wax ci waykat bi lee di woo ci turu Sidi Diop, moom mu ñu gis mu daal di posté ci Instagram am, daal di ànd ak ku jigéen, daal di def Maram Diop. Ñu naan mariage la, wala sax ñeneen ñi naan dafa am loo xamante ne ni moom lay daal di waajal, ñu naan tournage la. Waaye lu ci munti am dinañ leen ko toppal ba mu leer. Mu di artiste chanteur bi lee di Sidi Diop, gannaaw ba nga xamante ne nii rek daal di ne posté ci Instagram am, ànd ak ku jigéen, daal di bind Maram Diop. Ñi naan mariage la, ñeneen ñi naan daa am lu muy waajal, mu di waykat bi lee di Sidi Diop. Wax ci beneen waykat bile di woo ci turu Coumba Gawlo Seck, la diva à la voix d'or, moom mi lee jamono jile ma nga foofee ci diwaanu Mali di waajal li nga xamante ne ni moo di festival Chant des Linguères bi nga xamante ne ni rek war nañu ko fa amal ci 14 ci weeru février bile ba 17 ci weeru février bile. Mu di Coumba Gawlo Seck mi lee, moom mi nga xamante ne ni sax daal dinañu koy teeru foofee bu baax a baax ca Mali. Moom artiste chanteuse bile nekk ñu ràññee lool bu baax a baax fii ni ci Sénégal ci li nga xamante ne ni rek mu ngi koy def, mu di musique bile nga xamante ne ni rek daal dinay neex lool ay fansam. Moom mi leen nag jamono jile ma nga foofee ca diwaanu Mali di waajal li nga xamante ne ni rek moo di festival Chant des Linguères. Seen actualité du jour dañu koy ndar keppe ak wàllum tàggat yaram, mu di l'international sénégalais bi di woo ci turu Krépin Diatta, moom mi nga xamante ne ni rek yëkki woon na ay kàddu gannaaw match Sénégal Côte d'Ivoire bile. Moom mi leen nag mu jàppoon ni waa CAF dañ leen a daal di jënd ndax ñu daal di jaay li nga xamante ne ni rek moo di match Sénégal Côte d'Ivoire boobee. Waaye moom mi leen di Krépin Diatta, ci kàddu yooyu nga xamante ne ni rek yëkki woon na ko, mu mel ni ne jamono jile waa CAF daal di nañuy dal ci kawam gannaaw ba nga xamante ne ni rek dina toog quatre match yoo xamante ne ni rek du ko daal di fubal, pare daal di koy alamaan 6 million, maanaam 6 millions yoo xamante ne ni rek da ko war a daal di fay. Mu nekk loo xamante ne ni nag daal di nay metti loolu dal ci kaw ki nga xamante ne ni moo di Krépin Diatta. Loolee nag sax mauvaise nouvelle la ñuy daal di wax pour équipe nationale du Sénégal, ndaxte moom l'international sénégalais bi di Krépin Diatta, wax yooyu nga xamante ne ni rek waxoon na ko, mënu see indi ay preuve wala tegul ci table bi lu leer, tax ñu daal di koy alamaan jamono jile, ba pare dina toog quatre match yoo xamante.
Xamante ne ñi rek ko daal di football mu di l'international sénégalais bii di Krépin Diatta nekk foofee ca Monaco. Jamono jile nag li nga xamante ne ñi rek waa CAF def nañu ko neexul dara. Mbokk ñu doon teewlu ci Allo Buzz, lii la ñu leen indiloon ci xibaar yi gën a fës, di leen dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.